Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yéen ñiy suivre seen site bi di Lutte Sénégal TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di am mbégte, kontaan comme ni ñu ko defee chaque jour, di leen toppal làmb ak li ci biir. Moo waral tey ñu ñëw fi nga xam te ne bii mooy Yëmbal. Ki ñu fi woo nag di Alioune Sèye Junior, doomu Yëmbal wi. Ñu gis mu mujjee bëre le 24 juillet foofee ci Arène nationale, ci journée Fallou Ndiaye, diggante mag Mor Kankang. Ñu gis combat bi ni mu demee ak li ci xew lépp, coow li bari na nag. Defoon na recours, dinañ ko laaj fan la toll. Moo waral tey mu woo ñu fii ci këram pour leeral. Mais nag lu jiitu loolu, sponsor Riddle bi nga xam te ne bii moo ñuy accompagner ci émission bi à tout moment, muy Okazase. Ndox la bi nga xam te ne bii ndox bu set, ndox bu sell, ndox bu neex. Nee la saa boo ko naanee, lépp luy jafe-jafe sa yaram wala tooke wala métit da koy raxas. Kon nañ jël li nga xam ne mooy Okasa. Mbër, daa mel daj nga, yaa ngi naan de.
Waaw, maa ngi naan kay. Waaw, Okasa moom bàyyi.
Beneen affaire la. Loo yëg?
Nice kay, nice, mbégte kay. Kii kay bàyyi sportif yi moom nañ koy kii. Waaw, nañ koy jël, rawatina nag sunu waay kii waalo. Okasa ndox mu baax la, ndox day yokk énergie sax, day yokk énergie, waaw.
Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moo ñu gunge tey ci émission bi. Ah mais mbër, tey lu waral woote bi?
Waaw, gannaaw ba sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, sant suñu sëriñ, Sëriñ Babacar Sy, di ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla yokk ay leeram te taf ñu ci barkeem. Santaat sama sëriñ Maam Malick Sy mu sëñ Mansour, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér ci barke Yonent bi, waaw.
Da nga bëri woon le 24 juillet Arène nationale, sa diggante ak Mor Kankang. Au passage di nuyu DG bi wala boog ki nga xam ne moo ko tëggoon, muy Fallou Ndiaye. Ñu bëre, combat bi am litige, d'accord ci li nga xamante ni moo am ci làmb ji, nga def recours, dugal recours. Fan la toll?
Waaw, recours bi génn na démb. Recours yaama neex, recours jaay doole, recours boo xam ne maanaam ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na trop, ñaaw na trop. Maanaam ci nin ko defee dafa ñaaw, dafa ñaaw trop, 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 trop.
Ñaaw comme nan?
Ñaaw na ma maanaam tey ku ne xam na ni sama adversaire bi mu dem bëreel dafa toog ba pare doog a eggale action bi. Xam nga ñu daan te làmb mënul am ñaari jël. Man keroog ma nekkoon sama 20e combat. Xam nga du woon yoon sax ñuy bëre ak kooku, mais dafa bokkoon suñu yoon ñu bëre ak moom, ñu bëre ak moom, daan ko, mu eggale action. Xam nga maanaam mu nekk affaire bu ñaaw, ñu def lu ñu yoon may, ñu def lu ñu yoon may. Premier PV ñu def ci Alioune Sèye Junior, moom moo am ndam. Ñu war a génne PV, aj PV yi, jaay suñu victoire.
Xam nga premier PV ñu def ni yaa am ndam, la moo la xamal loolu, mbër?
Waaw, ndax maanaam fii kenn mënu fi nëbb dara. Ah, fii àdduna la, kenn mënu fi nëbb dara. Xam nga recours ñaata semaine la daan génn? 2 semaines. Papa Boy Djiné, combat bi dimanche bii passé la woon, te PV yi génn na démb. Ñun ak ñoom ñoo génnandoo, ñoo génnandoo suñu PV, ñoo génnandoo. Xam nga ñun suñu PV ñu aj ko 18 jours. Maanaam loolu lu muy nuroo te recours 2 semaines rek la daan génn. Xam nga maanaam ñun làmb, ñun dañu sacrifier suñu àdduna, sacrifier suñu vie. Xam nga ndax làmb def ci lu ne nag, yaafuñu ci benn yoon, kenn mësuñu humilier ci géew, daan ñu. Xam nga maanaam mu nekk affaire ab acte bu ñaaw, te ñun dañu sonn ci làmb. Xam nga moo tax nag ma koy wax samay supporter, di ko wax képp koo xam ne samay am da jàmm nga. Man daal làmb gisatuma ci sama bopp quoi.
Mais attends, mbër, yàgg nag mbër bëre jàpp ni moo daan dugal recours, dem ba ci biir, gars yi xool affaire yi kat, gis ni amul victoire, ñu jox adversaire bi li nga xamante ne ba tey mooy ndam bi, ñu confirmer ko. Est-ce que ñoom sukkandikuwuñ ci foofu noonu?
Maanaam xam nga àdduna gis nga, xam nga ñun ay taaliba Serigne Babacar Sy lanu, dañuy nangu ndogal ba pare dëkk Tiwaawan boole ci. Xam nga gis nga làmb mi li loolu lobby bi ci nekk moo garaaw. Ji nga Mor Kankang, maa ngi ko nuyu au passage, champion la, ndaanaan la, borom baax la. Xam nga mais moom sax xam nañ dafa toog ba muy agression, xam nañ dafa toog. Ñu téye sama xaalis waa CNG depuis ba ma bëree ba tey.
Mi ngi CNG ko.
Mu ngi CNG. Aj ma 6 mois. Te man aw ma sax avertissement jouru làmb ji. Waaw. Jouru làmb ji aw ma sax avertissement. Xam nga, aw ma sax avertissement jouru làmb ji. Ñu aj ma 6 mois, téye sama xaalis, jël sama victoire jaay ko. Xam nga, maanaam nag dafa jot. Ñun dañu sonn ci làmb. Waaw. Man daal li may wax daal mooy mu gàtt ak mu neex. Maa ngi wax monde làmb, di wax waa diaspora bi, di wax ñëpp. Ku ne ku ne gis na affaire yi, maanaam nu mu fa demee. Jaay nañ ñu doole, def nañ lu leen neex, aj ma 6 mois, sama téye sama reliquat, téye sama licence, te man làmb ji aw ma sax avertissement.
Mais mbër, ñu taxaw foofu. Boo defee recours, recours bi jàllul. Deuxièmement ñu téye sa reliquat. Troisièmement ñu aj la 6 mois. Léegi loo jàpp ni moo tax loolu am?
Jaay doole, ndax man aw ma papa mbër, aw ma magu mbër. Tey lii xam nga kenn du ko def Balla Gaye, kenn du ko def Diène Kaïré, kenn du ko def Ama Baldé, ndax ñooñu ay doomu mbër lañu.
Est-ce que yow loolu sa ménager à part jéem na dox ba xam maanaam lu waral loolu?
Non, man sama ménager, man awma leen lu may wax ci moom, ndax musuma di def loo xam ne affaire ménager koy gagné, sama ménager gagné ko. Xam nga, musuma def loo xam ne ménager moo koy gagné ba ménager gagné ko. Sama combat ak Tapha Mbeur nii la fi demee. Kenn gisul quatre appuis. Ba tey kenn mun la génnal quatre appuis. Ma daan ko, ñu xëy suba 2 semaines ñu ne rek nangu nañ victoire bi jox ko Tapha Mbeur. Xam nga, sama ménager li mu ci waroon dox, dox ko ci, doxu ko ci noonu.
Kan mooy sa ménager?
Matar Ndiaye mooy sama ménagère. Mais nag aw ma leen loo xam ne dama ko ci balaame wala dama ko ci mooy loolu. Xam nga, defaat nañu nii, ki may bëreel toog na, ki may bëreel toog na, àggale na action bi, def naa li ma yoon may, ñu defar samay PV jox ma ci victoire, aj samay PV, indi yeneen PV jox sama adversaire victoire, jaay sama victoire.
Mais tamit est-ce que nekkul tamit sortie bi nga defoon ba am kàddu yoo lancé jëmale ko ci arbitre bi nekkul moo waral loolu?
Tey laa ko gën a mun a wax, tey laa gën a mun a wax loolu. Gis nga waa CNG, ñoom ay nit njaay kese lañu, ay doomu aadama kese lañu. Xam nga, man aw ma lenn lu may ragal, te li may wax ragaluma ko, xam naa fi ma jëm. Xam nga, mais ñu téye sa reliquat depuis ba ma bëree ba tey, dama yor jabar, yor ay doom, nekk ak famille. Xam nga, te sama làmb li ma ci dépensé man maa ko xam ak samay nit yi ma dem jàppale. Booba ba tey ku leen wax soxla ma sama xaalis, ku leen wax soxla ma sama xaalis, ñu téye sama licence, aj ma 6 mois. Xaa kay loolu mooy bàyyi làmb.
Mais avant ngay bàyyi làmb, ndax tamit doo gëstu yow nga xam lu waral loolu, sa ménage gëstu lool?
Non, man du ma ko gëstu, ndax sama ménagère moo ma woo démb, mu ne ma waa CNG joxuñu la victoire, Mor Kankang lañ jox victoire ba pare aj na la 6 mois. Ma ne ko sama xaalis nag, mu ne waxaguñ ci. Xam nga, mais man nag, man personnellement dama dem sonal ay doom, ay nit, di sonal samay xarit, di sonal sama waa kër. Te làmb man li ma ko liggéeyal fayuma ko. Kon nag dafa jot bu ñu bëggee ñàkkal fayda wala bu ñu bëggee toroxal, ma dagg sama carrière, bàyyi làmb, seeti leneen. Wóor na alxuraanu karim.
Est-ce que mënuñu koo lijjanti?
Non, maanaam Jarul lijjanti, jarul lijjanti, ndax bii mooy deux fois ñu ma koy def.
lu bokkut ak nga bàyyi làmb. Mais mbër, yow def ko carrière ci làmb 10 ans ba tax tey nga bëgg a dagal sa làmb fii ci.
2012 laa ñëw arène, 2012, am ci 20 combats, am ci 20 combats, 6 défaites laa am. Xam nga ñun li ñuy daj dafa metti quoi. Waa CNG daj ñu dara. Xëy na sax bu Tyson nekkoon président CNG wala Moustapha Gueye wala Yékini, ñoom di ngeen xam aqu mbër, mais ñoom xamuñu aqu mbër. Ñun dañuy yeewu 5 heures du matin dem ci diin yi, dem entraîné ci. Combat bi li ma ci daj, dama ci feebar ba dama ci entraîné ba feebar, entraîné ci barke alxuraan. Ñëpp de combat bi du am, ma sacrifier sama bopp. Samay mbokk yëpp ne ma doo bëre ndax da nga feebar, ma sacrifier sama bopp. Te ku ne xam ne bu ma ñëwee dama wane jom, wane njàmbaar ba suñu borom defal ma ndam. Xam nga, mu àggale action bi, daan ma, ñu am suñu ndam lu leer naññ, àdduna yëpp xam ne man maa am ndam.
Mais nag mbër, ñu bëri ñu ne fi nga defee erreur mooy fi nga jàppee ni yaa daan ba pare nga génn def communication yóbbu di ko féetale ci arbitre bi.
Waaw, mais maanaam xama fugu la, fugu jeunesse la.
Daan naa, àdduna yëpp xam ne maa daan, ma génn wax lu ma war, mais maanaam nan ma jox sama victoire après ñu sanctionné ma, nangu naa loolu. Xam nga, ñu def lu leen neex, jaay sama victoire, jaay sama victoire, def lu leen neex. Yaa ma dégg? Jëttee sama reliquat, aj ma 6 mois. Loolu may génne làmb, moo tax ma bàyyi koog ñoom. Sama reliquat may naa li des ci sama xaalis, mu xaw mu néew mu bëri, muy 100 francs, may naa leen ko. Sama licence may naa leen ko. Man bis ni ko tey laa samay ànd jama yaax yi ma doon àndal ci làmb, ñu may jàppale, leen wax tey seen mbër mootul continuer carrière am, bàyyi na.
Mbër, loolu dafa teel nag.
Non, wuy ma, non, wuy ma, damay bàyyi làmb dem seet ndax maanaam.
Ndax li xew nii rek.
Ndax maanaam déedéet, maanaam lii nii humilier la, ñàkkal fayda la.
Mais nag gis nañ fi ñu aj fi mbër 3 ans, 4 ans te ay millions.
Waaw, loolu.
Terewul ñu na ci làmb.
Mais maanaam ñooñu daanuñu, mais man leer na ma ni man leer na ma ni man maa am ndam, leer na ma man maa am ndam, xam nga. Mais dafa metti quoi, dafa metti. Léegi nag moo tax nag ñi daan sonn ci man ak ñi ma daan defal ak ñëpp, maa leen di remercier bu baax a baax. Képp koo xam ne mosu nga ma jàppale ci làmb, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, di la wax, di la wax.
Caaxaan jeexee da nga fas yéene dagg sa carrière.
Dagg man sama carrière, dagg naa ko bis ni ki tey, bàyyi naa, damay seeti leneen, ndax ñun mënuñu nekk ci làmb bàyyi lépp ndax làmb, ñu ñuy humilier ci làmb.
Est-ce que médiation mënut a am sa diggante ak waa seen?
Dégg lu ma la wax, du ma leen ñaan, sequma ñoom lu ma leen di ñaanee, te nee nañ mercredi dan ma convoqué. Barki sëñ Babacar, du ma dem.
Waaye mbër, dama nga xam lu fa xew.
Billaahi du ma dem, ndax maanaam tey suñ bëggoon ma ñëw, duñ génne PV yi, ñu ne aj nan la 6 mois, jël na sa victoire jaay ko ba pare, te sa reliquat. Léegi looy def CNG? Looy def CNG? Loo fay def? Loo fay def? Mais man ma dégg lu ma la wax, man du ma leen wax wax ju ñaaw, du ma leen wax wax ju mooy loolu. Man jullit laa, taaliba Serigne Babacar Sy laa, ba pare dëkk Tiwaawan. Lenn feesul samay bët te lenn yóbbu lenn fokkuma woon na alxuraanu karim. Bu dul làmb leneen lay doon, mais nag dañ ci, maanaam dañ ci sonn, dañ ci sonn, xam nga.
Doy na waar, daw na yaram.
Dañu sonn ci làmb, woon na alxuraanu karim, def ci lu ne, daj ci lu ne. Suñuy victoire moo ëpp suñuy défaite, te ay ndaanaan rek lañ bëreel daan leen, xam nga. Mais maanaam bu ñu waa CNG bëggee ñëw, ku ma amul ndey, ku ma amul baay, xam nga, man munu ma bëree am ndam ba pare ñu jaay sama victoire ba pare aj ma 6 mois, te man oo ma avertissement ci biir làmb ji. Xanaa kay ku ni aj day fekk nga def avertissement, maanaam wala nga dóore.
Mais est-ce que tamit nekk comme ni nga wax sànq, kàddu yi nga yëkkati jëmale ko ci arbitre bi, te arbitre bi nekk c'est le maître terrain, jiite leen.
Bi li ma waxoon tey laa ko gën a mën a wax. Ji nga ku ci bàyyi yàq làmb jàmbur, di nga génn laax ñu rey la. Loolu man maa ko wax. Yi nga combat yi ñuy yàq nii duñ ci doy na war daal. Mais daal man daal li may wax daal mooy Thier mooy man Alioune Seye Junior, kenn forcé mu woon ci làmb. Man maa bëggoon làmb, def ko sama vision, am ci nag carrière bu baax, xam nga, am ci carrière bu baax. Samay victoire moom, samay défaite, kenn musuma humilier, kenn musuma duma daan, xam nga. Mu demee nii kon waroon nañ ko gën a mën rafetal. Mais nag damay jooy sama père la de guerre un, xëy na su fi nekkoon mu demee nii woon na alxuraanu karim. Mais nag sant Yàlla, làmb moom dafa metti quoi, métier bu metti la, waaw. Mais nag maa ngi ciy ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk, sama rakk yi ak sama mag yi, ñoo xam li ñu bëgg ci làmb, Yàlla na ko suñu borom defal. Mais Alioune Seye Junior moom carrière am dakkal na ko, waaw, bis ni ko tey, ndax ñun mënuñu ci nekk, mënuñu nekk ci làmb daj ci ay coono, xam nga, daj ci ay coono yu metti, ñu ñëw ñu ili di humiliation la. Te man taaliba Serigne Babacar Sy laa, man nit du ma humilier mukk, barke alxuraanu karim. Lu ma nit gën a bëgg ma ba ma maanaam bokk ak moom, xam nga. Musuma waxee nii, mais nag su ma waxee nii am naa lu ma metti, te li ma metti lépp mënu ma ko wax. Su ma ko waxee nit ñi xeeb ma. Ah, mais daal àdduna yëpp xam nañ ni man maa am ndam. Ñu bugg ma humilier, aj ma 6 mois, téye sama xaalis, ah, jaay sama victoire tamit. Waa CNG, yéen ay nit kese ngeen, ay nit kese ngeen, du ngeen mënu leen a wax wax boo nekkoon ay nit, ay jaam kese ngeen, waaw. Te barki Serigne Babacar Sy laa la waxal, billaay, képp ku lobby boobu, képp ku ci dugal sa loxo, billaay wallaay, Yàlla ma Yàlla àtteeg yow, te du ma leen ko jéggal mukk, du ma leen ko jéggal mukk, yéen waa CNG.
Barke alxuraanu karim. Waaw, te awma lenn loo xam ne dama ko ci ragal wala dama ko ci kii. Képp ku ci dugal sa loxo ci victoire boobu noonu, te képp ku ci lekk ci xaalisu neexal boobu noonu, barke Serigne Babacar di nga ko gis. Man taaliba Serigne Babacar Si bu set wicc laa, wóor na alxuraanu karim. Te awma lenn loo xam ne dama koy regretté ci kii, te ñàkkuma dara nag. Te fii ak maa ngeeg Serigne Babacar, nekk taaliba Serigne Babacar Si, ñàkkuma dara ci àdduna, barke alxuraanu karim, billaay wallaay.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, dooli bëgg dooli dooli.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.